Alihi wa ashaabi ajmain. Mbokk yu tedd yi ñuy déglu ci àdduna bi yëpp, ñoo ngi ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Yoor Yooru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen miinoon nag di ko ànd ak sama waaja Haaj Njaga Sekk. Ndeysaan, moom ngeen koy àndal, moom tamit ngeen koy àndal ba léegi, ndax dafa nekk ca Kawlax te fokk ñu tijjil ko micro bi, jox ko ko. Su ko defee moom dañuy jël ci première partie bi. Buy deuxième partie bi, incha Allah, dinañ ànd ak Oustaz Souleymane Ly, xaadimul Quran, nee na wax xalifatul muslimin.
Loolu ëpp na nag.
Su ko defee, comme daara ji dafa am Njaga mu nga ca Kawlax.
Wallaay ndeysaan.
Te xam nga barki démb rek la ñu jógee Tiwaawan, dem Touba, dem ci bépp dëkk bu nga xam ni ñu ngi fa doon màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Haaj Moustapha, loolu moom lu rëyoon la de.
Lu rëy la, Haaj Mor. Ñu ngi la ci ndokkeel bu baax, ci ndokkeel Sénégal yëpp ak sénégalais yi, incha Allah. Waaye xaaj ñu ngi ko wax di nuyu itam auditeur, auditrices yu njàngaleem yor yor Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xaaj Njaga moo ko doon def ba tey, moo ko def comme ni nga waxee léegi. Dañ ko ubbi rek, incha Allah taala, comme moom du dugg foofu jotaayam, incha Allah taala.
Jox ko micro bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, xaaj Njaga.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel waaye Seck.
Ah waaw, sëñ Moustapha. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a Alaaji Mor Thiam, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar ba, alhamdulilah. Wallaay ndeysaan, mi ngi lay fay.
Ah waaw, moom day sant Yàlla bu baax rek, sëñ Moustapha.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaw, noonu ni ko Oustaz Mor waxee léegi rek. Nga Futurs Médias moom. Jëkk a jóg daal di dem liggéeyi day mbiram. Waaw, ndax kilifa yi kuñ ci dem rek, loolu sax lan nuy wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, li ngeen fi liggéey, li ngeen fi liggéey, te loolu nag fekk na booba dañ koo teel a jóg, maanaam texuñu. Waaw, ca sébbulu mu njëkk ma la ñuy jóg. Waaw, xam nga tex mooy
Mooy jiitu taw.
Waaw, nga waaw, déedéet, tex mooy nga bàyyi ba muy taw ngay doog a ji.
Ngay doog a ji.
Ci kawam.
Ah, France laa ko jaawale, France.
Doo ruuj, doo def dara, da ngay bàyyi ba mu taw rek nga daal di ji ci kawam.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, nun duñ def loolu, nun dañuy faraasu.
France ma woog.
Waaw, di xaar bu ci boobu njëkk ñëwee rek nu daal di këfin.
Daal di kii, incha Allah.
Waaw, su ko defee ma ngi noonu, Oustaz Mor, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi la koy Delloo, ñu ngi la koy delloo.
Yow itam. Wax dëgg Yàlla, coono yeeg yitte yeeg Tiwaawan ji su maanaam liggéey bi nga ci liggéey.
Jërëjëf.
Boole ci cumulé ñaari liggéey yi.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Gis nañ coono bi, gis nañ ko bu baax, ndax keroog bi ma lay jot noonu, xam naa ni booba yaa ngi felesu tuuti, daal di dugg demaat ca télé ba. Xam nga noonu la. Ñaari cumulation yi mooy télé bi ak kër ga nga bokk. Te kilifa te nit dafay sàmm kër ga mu bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, dafay sàmm kër gu mu bokk. Loolu bu amee rek, kenn ku ne la nga war a moom, la nga war a tegu, la nga war a toog, ñu teg la fa. Waxub erreur du am.
Dëgg la.
Waaye xam nga li yàq àddina mooy kenn ku ne nga teg ko foofu waru faa tegu, waru faa toog.
Waaw, dëgg la.
Soo ko dee faral di def nag, doo gaaw di juum.
Dëgg la.
Moo tax noonu Futurs Médias def am na solo lool. Sëñ Moustapha toog, mu bàyyi sëñ Mor Thiam mu toog di leeral, ka koy mottali di journaliste muy Cheikh Anta. Loolu ñoo ngi la ci sargal bu baax a baax, lépp rafet. Waaw, ndax léeg-léeg xam nga li tax li may ragale loolu mooy am na loolu buñ ko gisee duñu ko xàmmi.
Dëgg la.
Waaw, buñ koy wax ca nañ ko xàmmee wut lañ koy waxee. Waaye yow boo fa toogee di nga xam ni la xew, di nga ko xàmmee.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Waaw, ndax bokk ci coow li xam li xew ko.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, dëgg la bu baax.
Noonu la demee. Ok.
Tabaarakallaa, ñu ngi sant bu baax Xaaj Njaga.
Waaw.
Ñu ngi waaj ñaari dëkk. Comme Kaolack googu nga nekk noonu, ñu ngi koy waaj, waaye ñu ngi waajaale tamit Njaasaan nag.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu ngi waaj, xam nga demoon dañ cene ba ci sa mbokk ma aji Ngañ Saar.
Waaw, ndeysaan.
Alaaji Ngañ dem ba Saar.
Waaw, ndeysaan.
Demoon nañ ca, mu la yóbbante nu yoog ziar bu baax a baax.
Wallaay wallaay.
Ñu dem ca xalifa ba, mu ñaanal nu, tabaarkàlla, wax lu rafet nag ci Jóob Cheikh Anta.
ndeysaan Ndeysaan.
Wallaay, wax na ne ko bi nga fi nekkee ba léegi cene ba déggul kàddu gu soof goo leen wax. Ah, loolu itam dafa am solo.
Waaw, loolu ndam la nag.
Ah.
Ndam la de, ndam la.
Waaw, loolu dafa am solo. Moo tax bañ ko waxee rek, dégtal naa ko Alaaji Asan, nee naa ko wax nañ kàddu gu rafet ci sa njaboot.
Ndeysaan.
Wax na waaw.
Loolu rek ndam la.
Moom tamit mu rafetlu ko, dëgg la. Ah, ndax kenn ku nekk ambassadeur nga fa nga nekk.
xaaj moo dëkke waxtu juumoo Yombul. Dëkke waxtu juumoo yombul, moo tax loolu ndam lu rëy la.
Ndam la, ndam la, macha Allah. Waaw, yaa ngi Kawlax, Alaaji?
Waaw, maa ngi kaw la, xam naa Oustaz Mor.
Li may jëkk a laaj kay mooy mbaa tàngut?
Waaw, man nag fi may ne du tàng.
Waaw, moom nag fu baax lay nekk, moom nga seen ni xaa Njaga fu baax lay nekk.
Man dinaa fexe ba wata bi.
Léegi nag Maa ngi lay artu.
Njaween yi ak ngëyeen yi ñu ngi lay déglu, Alaaji.
Ñoom moom
Ñoom Adja Fat Diaw ñu ngi lay dégg, Alaaji Assane Gueye ñu ngi lay dégg.
Ñoom chaque jour maa ngi leen di jox lu ñu ma wax, waaye xam nga fi ne ni moom loolu day sama jikko. Maanaam moom dinaa fexe ba. Dinaa fexe ba mutt ak matt ak batt moom dina may jege.
Loolu mooy lan?
Tekki ko mu leer, loolu de olof yu xóot la moom.
Oustaz Mor, ca mag ñi man ñi ma nuru fekkuma leen jamono.
Lay ndeysaan.
Xam nga mutt mooy bi gurdu bu ndaw boobu mag ñi daan yor.
Waaw.
Matt mooy bu seddee nga taal jaaru.
Macha Allah.
Batt nag moom di lekk lu niin batt rek. Ndawal lay doon.
Ci boole entraînement nag.
Ma ngi noonu. Waaye Oustaz Mor, tabarkàlla, di sargal nag sunu xarit bi Oustaz Kouthia.
Waaw.
Ndax xam nga moom dama am cër ci moom. Gis nga ko keroog sama tudd ma. Imaam Cheikh Sadio.
Wallaay ndeysaan.
Ba mu ca jógee dani Cheikh Sadio moom na tàllal loxoom ca kaw ni sama tudd Kouthia ñëw na ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, man daf maa fonkal boppam, lu ma ko wax moo fay jiitu.
Est-ce que alhamdulilah.
Waaw, ndam loolu moo am nag du ndamam, sunu ndama noonu.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, xanaa xamoo leen ni bu nu góorgóorlu ndami Sénégal yëpp ñoo koy jël.
Ñoo koy jël, waaw.
Waaw, xam nga dafa am ñooñ lu ñu laal a gën lu ñu laalul. Am na ci jaam ñi ñooñ yow Moor bu ñu doonoon yonent. Laa ilaha illallah, ginnaaw doola loola amatul nag la ñuy doon. Ku leen jege ñu taqal la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Alhamdulilah.
Kër gi Yàlla dogal na fi ay liggéeykat a fi ne.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Malgré sax liggéeykat yëpp utilisé wuñ ko ndax mënuñu nu ñuy def.
Dëgg la.
Waaye buñ ko utilisé woon kenn du fi wax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Kon nag Kouthia ñoo ngi koy sargal.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ndam li jik.
Yàlla na ko jik.
Waaw, Yàlla na ko ndam li jik ndax ku jàmbaar li ci liggéeyam.
Dëgg la, waaye surtout ci li muy def.
Waaw, Kouthia boo koy seetaan da nga koy yërëm.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Xam nga ba mu fi daan dugg ca bëri bëri go yaag jël pis kii bi def ca suuf ak di bëre, def yaramu neen di sutti ko lu ne mu sutti ko bis bu ne mu feebar ci. Kon kooku jar naa sargal.
Alhamdulilah.
Te nag teral ko nag, teral ko ndax nit bu defee lu rëy dañ koy defal lu rëy. Ah, du yéenay wax naan kaab kere bi mu xasee yonent bi la ko ca fekk, waaye kere ba mu ko taggee la ko ca fekk.
La ko ca fekk, bilaay maa la ko
Waaw, yonent bi daal di jël mantoom jox ko.
Jox ko, bilaay maa la ko wax.
Kon ma ngi noonu, nañ ko teral, na ko réew mi teral, na ko réew mi sargal. Te nag jërëjëf rek. Baax na lool, waaye am na leneen loo xay moom mandarga lay doon.
Dafa am ñu nga xamante ni ñi nekk ci seen ginnaaw ñoo bari.
Waaw, mu ngoog.
Dafa am ñoo xam ne dafa am ñu bari ñu nekk seen ginnaaw.
Waaw, loo xam ne da nga koy tiitaroo di wax ni lii ca lee laa ko amoon.
Arab yi dañuy wax naan rajulun ka alf.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg nga gis kenn koo xamante
day wecc junni. Wallaay.
Waaw, mu ngoog.
Taxawaay ci taxawaay.
Yow leeral ngay.
Tey xaaj njaga.
Waaw.
Maanaam hémorroïde bu fekkee dafa correct jaar yoon.
Waaw.
L'islam da koy nangu.
Dëgg la.
Dama dégg mu wax ko démb.
Waaye nag loolu mooy condition bi.
Bi ko Assane Gueye laajee, daf ko ni damay sóoraale bu baax kilifay diine yi. Moo tax du ma musa wax loo xam ni kilifa diine du ma mën a déglu.
Parce que seen soppe la, seen soppe la.
Waaw, xam nga sëñ Babacar Sy Mansour boo bañ fa jëkkee dem la wax lu leer, nee na problème yi may am yëpp Kouthia koy réglé.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax cofeel gi may am ci moom, waaye du tee mu di ko wax dëgg nag. Kon ma ngi noonu, noo ngi sargal, noo ngi koy sargal. Waaye nag Oustaz Mor, maa ngi fii ci Kaolack. Xam nga démb la woon délégation bi jógee Futurs Médias ñëwoon fii. Ànd ko ren nag ñu di am ci yu am solo mooy Souleymane Niang, directeur bu yaru boobu. Moo jiite woon délégation bi démb. Waaw, ñëw ndeysaan taxaw taxawaay bu rafet a rafet boo xam ne daal moom nee na ma ngi doog a ñëw, waaye moom boo muy tuul danañ ko yemale ci moom chaque jour moom mooy ñëw. Waaw, parce que lim fi gis nee na loolu lim koy dundale bokkul ak nekk xëy nekk ci rédaction yeeg yooyu. Waaw, nee na li ngay dund ak liñ lay def. Moom jàppul woon ni ndekete woo nit ñi fii lañ toll ci ñoom.
Ndeysaan.
Démb nag bi ñu yegsee ñu daal di dem siyaare ji ki nga xam ne mooy imam Cheikh Tidiane Cissé. Xam nga ñoom seen baay mooy Seydi Alioune Cissé. Oustaz Mor, foofu lu rëy dafee am ndax ñoom seen baay li tax ñuy dooni imam ba tey war nañ caa dolli sax la seen baay doonoon. Xam nga seen baay doon baay ña.
Waaw, dëgg la, moom la joxoon xilaafa.
Waaw, ñoom la Seydina Mohamed la Babacar defan ca Seydina Mohamed la seen baay def. Baay Ñas ab taawam donnu ko. Déedéet. Ab taalibe ma ko donn muy Seydi Aliou Cissé.
Macha Allah.
Bi baay dondoo rek moo toog. Te fekkoon na moo doonoon imaamu jàkka ji. Ba pare bàyyi wëlbatikuwaat yëkkatiwaat doomam jox ko ko.
Macha Allah.
Waaw, kon doomi xol dina am. Doomi xol dina am, doomi wilaaya dina am, doomi baatin dina am. Koy wóolu sa ginnaaw itam dina am.
Loolu nag daa am leneen lu koy maye. Seen baay moomu nag moo taxaw ba ca imam Hassan Cissé, ba mu baayam dafa Baay Ñas dafa tegtale woon. Daf ni Sidi Alioune bu jógee na Hassan toog, bu Hassan jógee ku soob Yàlla.
Est-ce que
Loola la wax.
Est-ce que
Ah, ñaari Cheikh Tidiane yi nag daje, muy Papa Cheikh ak Cheikh Tidiane Cissé ñii fi nekk di imam, Yàlla na fi gën a yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Mais oustaz moo dem biñ demee, xam nga imam Cheikh day nit koo xam ne moom direct lu mu bëgg a wax da koy wax. Moom carrément nee na Futurs Médias moom yéen moom la ma daan wax laay wax ba tey rek.
Macha Allah.
Lu mu mën a doon ci lu baax ci këri diine yi, li yéen a ko fi jëkk a def, li ngeen ci def kenn musu ko cee def.
Ndeysaan.
Loolu nag doy na sant Yàlla.
Dëgg la wallaay dëgg.
Ñu dem fa ziar ko, jóge foofa dem ci porte parole. Porte parole nag di ko naqaree gis, wax na leeral naa ko démb li tax mu naqaree gis. Ba ma ko waxee dafa sigget daal ni baat boobu de moom dee leen ko jibal. Maanaam li tax nga mu naqaree koo naqaree gis mooy kurusam. Ndax bu ngeen dee waxtaan, kurusam mooy dagg seen waxtaan.
Est-ce que
Waaw, bu waxtu si fa jotee wala waxtu dem jàkka ja jot, dana du la tàggu sax, danaa bëri wàcc la fa.
Est-ce que
Loolu nag fulla la.
Waaw, maanaam bàyyi xel gi mu bàyyi xel Yàlla, muy imam Mayi Cissé di rakki Cheikh Tidiane Cissé nii, noonu la fa taxawee, wax nu wax ju am solo nag.
Am xam.
Waaye Oustaz Mor dafa am leneen loo xam ne ni moom ci boppam moonu ko ñaan ni moom dañ ko dénk ci kër gi. Mu war koo doxal. Xam nga porte parole moom bu nee nangam mooy gàmm gi, nañ ma ci waxal bu baax a baax, loolu dañ cee war a bàyyi xel. Tey sax moom ñoom laa nar a jël, mais xam naa dama leen di enregistrer par émission. Mooy fond Baye Niass, fond Baye Niass. Maanaam kër gi da yi ràpp ak yi doxul, nee na dootuñu ko jëlee ci nenn ni di xaar ay addiyee ñëw. Dañu créer benn fond bu ñu tuddee fond Baye Niass. Nga xam ni moom lañ ko dénk. Baye Papa Seex ko dénkoon, sëñ Mayi Si Niass mi bi mu ñëwee yeesalaat ko. Ni ko na nga ko toppatoo ba yi ràpp ci dëkk bi, yi ñu daan def ci yu baax ci dëkk bi, ndimbal yi ñu daan def defal taalibe yi. Fond Baye Niass boobu na ko attan.
Est-ce que
Organisation la bu jéggi dayo yow Oustaz Mor. Te dañ wax ni Baye Niass moo ko créé woon ci dëkk bi.
Macha Allah.
Def ko genre baytil maal. Nga xam ni bu ñu soxlaa defar hôpital ci dëkk bi. Xam nga imam Assane Cissé defar na ko fi. Ñi ñuy tudde ay handicapé. Ñooñu ñëpp imam Assane da leen daan dimbali. Mais ci genre yooyu ci lañ daan jaar ak wërsëgam wi ko Yàlla dénkoon. Imam Cheikh Cissé ñëwaat defaat loolu, sëñ Mayi Niass defaat loolu, waaye sëñ Mayi Cissé nag moom mi ñu dénk fond Baye Niass, nee na carrément li ko gën a ñor mooy fond boobu. Bu koy présenté sëriñ bi, mu xam ni moom liggéeyal na ko.
Est-ce que
Macha Allah.
Waaw, mu xam ni liggéeyal na Baye Niass, parce que nee na këri diine yi suñu organisé woon ci wet googu rek, jàmm day daal di am. Ba exemple yi fi joxe, mu ne boo demee Touba yaa ngi fa dégg Touba ca kanam, yaa ngi dégg Tivaouane leneen, yaa ngi dégg Pire leneen. Nee na yooyu dañ ko war a gën a baril parce que dafay tax xam nga di xaar ay ndimbal yu jóge ci àll baak nguur dimbali laak bu la fekkee so buñ nee sojjet fekk soccet jatu. Waaw, mu ni fond Baye Niass boobu nag moom imam Mayi Cissé nee na képp ku naan Mayi jërëjëf, ku naan Mayi dafa yéeme, ku naan Mayi nañ ko jàppale, ku naan Mayi dafa baax, ku naan nan dem ci Mayi mu ñaanal la, nee na ñaan gi mooy dugalal ko sax loo mën a am ci biir fond bi.
Macha Allah.
Yooyu xam naa dinañ ci ñëw def ci ay waxtaan. Ñu joxe numéro yi, joxe fan yi nga xam ne fa la ñuy barkeeloo, parce que moor hadiya ak tey ay baytil maal dafa baax ci l'islam. Dañ ko war a delloo si waat ci façon bii, ci système yi. Buñ ko defee rek baytil maal ba dafay taxaw, te jullit dafay soxla ndimbal. Gis nga Yàlla mi créé ay azaka ak ay yooyu yëpp, mais pour nit ñi am ndimbal la.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, pour nit ñi am ndimbal, mais nit ñi dañoo dimbaleetul kenn. Bu ñu moom wax na ko, nee na carrément buñ fi naree nekk ñun sëriñ si dajale di lu ñu am jënd 4x4, addiyee jun taalibe yi jox ñu jënd ko 4x4, def ne tabax nangam nangam, mu ni yooyu baax na. Waaye li ëpp solo mooy nga am ndimbal ci jaam Yàlla yi la Yàlla booleel.
Lay dëgg la, dëgg la de.
Waaw, mu ni nag loolu fond Baye Niass moo ko mën a régler. Loolu daal tey moom jële nañ ko fa, biñ fa jógee rek nag ci leen dem ci xalifa bi.
Ndeysaan.
Oustaz Mor, kooku ku yéemee ngi noonu.
Ndeysaan.
Bi ma la ci jëkk a wax rek, maanaam mbaar mi ci buntu kër gi. Kere ba mu toogee la ni sa mbaar mii de moom xalifa gi du ko yàq.
Ko yàq.
Est-ce que maanaam du soppi jikkoom.
Waaw, xalifa gi mënut a yàq. Waaw, sa mbaar mi ci buntu kër gi nga xam ne waxtu mu fay dugg, muy tàkk, muy ginnaaw tàkk, ginnaaw tisbaar. Maanaam suba teel 8 heures. Ci mbaar moom nga koy fekk. Maanaam 8 heures ci mbaar mi nga koy fekk. Ba naaj wi siñi.
Mu dugg ci biir, recevoir ñi muy recevoir. Bu jullee tisbaar ba noppi génnaat ci mbaar mi.
Est-ce que
Démb bi ñuy pare, ñoom Abdoulaye Mbaye ñi ñu àndaloon nag, ñoom Thérèse ak ñoom ñëpp dañoo yéemu, parce que bi mu nu ñaanalee ba ñuy génn buntu kër bi, ma ngi topp suñu ginnaaw pour génn ci mbaar mi. Ma ne xale yi xool leen ko, xool leen sëñ bi. Moo tax Oustaz Mor, ñu war a defaruwaat di roy ci ñenn ñi.
Dafa am na solo.
Xam nga di ko wax te jëfewoo ko dafay compliqué.
Théorie sans pratique.
Waaw, mais bàyyi sa bopp ak nit ñi. Moom rek amul ku ko topp, amul ku jàpp ci loxo bi, amul ñaari taalibe yu ko jiital. Bi nu paree laala ni moom dafa génn topp ci sunu ginnaaw ndànk, di dox ndànk ba egsi ci mbaar mi, summi ay dalam dugg ci mbaar mi, moom dong toog ci buntu kër gi laa wax.
Tu vois.
Ci xalifa général.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu la sëñ Muntaxa doon tere barki démb. Léeg-léeg kilifa yi ñoo leen di, taalibe yi ñoo leen di yóbbu foo xam ne ñoom bëgguñu faa ne.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Muntaxa nee na bu ma génnati mukk jàkka ji ngeen daw di ma topp di yooxu.
Dëgg la.
Si affaire bi yëkkatiku na ba noppi yuuxu kook, xam nga transformation taalibe gi xew léegi Mor day yàq lu bari.
Li muy yàq bari na.
Waxoon naa ko ca safar ya. Waxaat barki démb dégg nga sëñ Muntaxa nee na nañ arrêté loolu.
Wax na dëgg de.
Waaw, bu ñu arrêté wul yu baree bari dafay yàq lu bari. Sëñ Maayi mii nag newul foofu, sëñ Maayi Ñas ci li mu ne. Mooy lii ma la wax. Moom daal amul topp, amul sëñ baa ngee, amul nangam nangam, amul. Boo ñëwee fekk ko ci mbaar mi, tàllal say loxo ñaan, mu ñaanal la nga dem sa yoon. Li am solo nag boo ko dékkee micro ba mu wax, gaa yi démb dañoo yéemu ci façon bi mu waxee, ci àndandoo doon benn.
Intellectuel la yow tamit, intellectuel la.
Waaw, bëggante, jël Sénégal muy benn. Waaw, jël Sénégal muy benn. Nee na jël Sénégal muy benn nag mooy yow ki nga jàkkaarlool di wax ak moom. Nee na ni nga bëggee sa bopp na nga ko bëggee noonu. Boo ko defee jàmm am.
Jikkoy lislaam ngoog.
Waaw, mu ngi noonu. Ñu dolli ko waat ci nag foofa. Xam naa ni ndeysaan am na benn, xam nga këri diine yi lu baree bari da ciy xew. Soxnaam su ñuy wax soxna Jaw Njaay, dafa am fondation bu mu yor. Fondation bi sëriñ moo ko ci jox ndigal. Muy day màggal fondation bi, da ko tuddee yaayu sëriñ bi.
Macha Allah.
Soxna soos nag yow Oustaz Mor dafa yéeme ndax ni sëñ bi mel la ko def.
Ndeysaan.
Démb bi mu yëgee ni dugg nañ ci dëkk bi la taxaw ci buntu kër bi.
Macha Allah.
Ak mbooloom di xaar délégation yi ñëw. Maanaam daf ne moom bëggul kenn di ñëw ci sëñ bi, ñëw toog di xaar fenn, ñu naa la toogal feek sëñ bi daa fa toog, sëñ bi daa nangam. Nee na moom mooy génn accueillir la boppam, placé la dem, doo fa def 5 minutes pour nga gis sëñ bi.
Wax na dëgg de.
Xam nga soxna loolu la ñuy doyee soxna.
Mu jàppale, day jàppale.
Organiser la ba sa taalibe yi fii ñëw du ñu am coono.
Benn problème.
Waaw, soxna soos nag moo wut fondation bu mu tuddee yaayu sëriñ bi la ko tuddee. Tur wa xaw naa koo fay, waaye dinañ ci defaat ay liggéey ba nga xam ni moom dana am yu baree bari yu ñu ci génne yoo xam ne danañ ko wax. Loolu daal Oustaz Mor, moom la ñu nekkee Futurs Médias. Tàmbali Ndax maa ngi dugg ci enregistrement yi.
Barakallah.
Télé bi tàmbali na démb, Assane a ngi fi. Ñoom barki bii ci guddi lañ fanaan si. Fas yéene nag màggal ngénte li. Xam nga loolu tam li taxoon Baye Niass créé ko mooy gan ñiy jóge ci biti, ñiy jóge Soudan, ñiy jóge Nigéria, ñiy jóge Mauritanie, ñiy jóge Ghana.
Alaaji.
Ñooñu nga xam ne ay gan lañu.
Alaaji.
Waaw.
Xam naa boo kii woon rek ndax am na
Waaw, damay tënk.
Boo tënkan rek, waaw.
Waaw, damay tënk nii. Maanaam dama lay la ñooñu nga xam ne dañuy jóge Nigéria, li tax gàmmuwaat am laa bëgg a wax. Bisu gàmm bi ñooñu duñu am accès ci déglu lu baree bari. Léegi nag moo tax ñuy gàmmuwaat pour ñooñu bis boobu seen bis la. Moo tax dëkk baa ngi fees dell. Gan ñi foo jaar, xam nga Gana yeeg Nigéria yeeg Mauritanie yi ñoo fees dëkk bi dell. Loolu mooy liggéeyu Baye Niass boo xamee ni c'est international. Gàmmu moom mooy bis bi nga xam ne c'est international. Gàmmuwaat parce que mbooleem kuréel gu nekk ci àdduna bi rek fi ñu koy defee si. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Oustaz Mor, maa ngi siyaat nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi doon déglu yor yoru Seydina Mohamed, ma defee ko fii tey ci Medina Baye, di ci ziar ak sëñ Ablaye Muntaxa Niass, moom itam xam nga taxawaay ba mu daan taxaw rek la taxaw. Ak Adi Abdou Salaam, Adi Abdou Salaam ak Baye Adi, Cheikh Baye Adi, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Oustaz Mor, xam naa ma ngi noonu daal.
Xaaj Njaga, jërëjëf.
Waaw kay.
Ñu jéem a am beneen mbokk bu ñu jokkool rek incha allahu taala léegi-léegi incha allah. Waaw.
Waaw, xam naa oustaz, kon incha allah ñu jéem a xaar suñu benn mbokk bi incha allah taala. Kon mi ngi noonu nekkoon Xaaj Njaga Sekk fële ca Kaolack, macha allah, ñuy préparé di waajal nag gàmmuwaat. Xam nga dañoo gàmm woon, waaye dañuy gàmmuwaat ngir ni mu ko waxee léegi nag, ñi nga xam ñoo jóge ci àddina bi fu ñu mën a doon, Nigéria, moo xam muy France, Moo xam muy Soudan, moo xam muy Gambie, fu ñu jógee ci àddina bi rek, bu ñu ñëwaatee dégluwaat kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci leeral ay jikkoom nit ñi ba ñu xam ne, xam ne kooku nag ñëpp a ko war a xam, mooy alayhi salaatu wasalaam, ñëpp a ko war a xam jullit ñi. Ndax lan? Mooy référence, mooy idole, mooy modèle ci képp ku jullit. Kon nag dana jaadu ñu jàngal ko doomu aadama ba ñu xam kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci jëflanteem ak ay noonam, jëflanteem ak ay soppeem, jëflanteem ak ay soxnaam, muy ay waa këram, ñu mën a jëflante ak ay doomam, jëflante ak ñu bokkul diine. Dañ ko war a xam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nañuy gàmmuwaat ngir gën a leeral yonente bi mooy kan ci jullit ñi, ban mën a xam jullit ñi fu ñu teg seen tànk ci roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy lu am solo. Ndax xam nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom, anam boo jël rek roy kaay la ci fànn boo jël rek, nay fànnu état, nay fànnu imaama, nay fànnu atte, nay fànnu maandu, fànn boo jël rek moom royukaay la ci moom alayhi salaatu wasalaam, Oustaz Mor.
Waaw, xanaa nu mu tuddati, Oustaz Moustapha?
Waaw, xam naa suñu mbokk mi, incha Allah.
Waaw, mu ngi ñëw, Oustaz Souleymane.
Oustaz Souleymane Xaadimul Quran.
Waaw, dañ koy dalal ndax journée des daara.
Journée des daara.
Waaw, bu nga xamante ni bi le 28 lay doon ci kàttanu Yàlla.
Octobre bi.
Ñu war ci waxtaan, waaw, ci mbiru daara. Même incha Allah beneen vendredi bi sax dinañ dalal Oustaz Assane Diop ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Pour que ñu waxtaan ci daara. Parce que ñoom dañu génne benn méthode.
Mooy?
Méthode jàngale.
Macha Allah.
Bu nga xamante ni bi xale bi dootul bëgguma ko kii. Bëgguma ko kii, naa bàyyi ba ñu yegg si, incha Allah.
Waaw, kon ñu
mu gën a kii. Waaw, mais ñu dalal Oustaz Souleymane.
Incha Allah taala.
Nga jël ko, ngeen waxtaan.
Incha Allah taala.
Incha Allahu taala.
Incha Allahu taala.
Waaye di gërëm Oustaz Ndiaga nag.
Waaw.
Xam nga li gën a am solo mooy li mu wax ci sëriñ bi.
Waaw.
Xalif bi.
Waaw, woyafam.
Xilaafa bi du changer sama attitude.
Waaw, xam naa kon ñu jéem a jël suñu mbokk bi li nga xamante ni bi moo di Xaadimul Quran. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Xaadimul Quran ca Mbuur.
Waaw, teg ci waay. Ba ngeen waaye teg ci.
Wa xalifatul muslimin.
Waaw kay, najjaahullahu min kaydi zalimin, amin.
Amin ya rabbil alamin. Ñu ngi leen di leen ndokkee waay.
Yow te ñu ngi leen nuyu baax, di leen ndokkee.
Vraiment di leen félicité, macha Allah, ci li ngeen bëgg a taxawal bu soobee Yàlla.
Dëgg la, wallahi dëgg la.
Ñu bàyyi la Oustaz Mor, incha Allah.
Oustaz Souleymane.
Waaw, Oustaz Mor.
Ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Di la ndokkeel ci gàmmu gi.
Aha kay, wallahi, yow itam di la ndokkeel.
di ñaan Sunu borom Yàlla may nu nu fekke ko ay ati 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 at nag.
Amiin.
Te lépp luñ ci jàng rek ak luñ ci ñaan, Yàlla nangul nu ko.
Amiin.
Waaw, du ñu dugg ci yenn considération yi, dañuy ñëw rek ci natawajjah tamad ila hadaf.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo gën su ko defee ñu wax ci daara ji.
Waaw.
Am naa benn question nag. Balaa ngay ñëw ci le 28 bi. Lan moo lay puus yow bis bu nekk booy wax rek ci daara ak alxuraan ngay wax?
Waaw, macha Allah, ñu ngi lu jiitu ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcce seen wàccuwaay, di kontaan bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Masalan ci laaj boobu nga laaj. Ndax wax dëgg Yàlla, amuñu lu dul daara ji. Daara ji tam dafa yàgg. Ndax mooy teraanga doomu aadama. Wa allama aadama lasmaa kullaha. Bés boobu la daara sosu. Muy teraanga nit. Ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim. Waaw, ba tey nag lii lépp luy rek la aduna ak àllaaxira, ci alquran rek la nekk, ci zahiran nag masalan wa batinan. Ñu juddu ci, yaru ci, fekk ci suñuy maam, fekk ci suñuy sëriñ tamit. Ñu gis ne moo gën lu ne. Ñu gis ne tam dañ ko gannaawal. Te mu liggéey ci réew mi moom daara lu benn secteur wax dëgg Yàlla liggéeyut. Ci wàllu jàmm, ci wàllu économie, ci wàllu lu ne daal. Ba di Serigne Cheikh waxoon rek. Diine daal buñ ko jaayut, foye wuñ ko, foyewut ak yemut ak dara.
Mukk.
Waaw, kon nag macha Allah, daara ji nag moom la fi yonent bi bàyyi muy ndonoom.
Ndeysaan.
Mu ëpp milliard, ëpp or, ëpp pétrole, ëpp lu ne.
Alhamdulillah.
Ndax lii maye jàmm àdduna ak àllaaxira daal ci daara ji la nekk.
Alhamdulillah.
Ala kulli xaal, ñu xam ne daal dafa baax ci réew mi. Te ñu sàggane ko nag.
Ndeysaan.
Waaw, delloo wuñ ko njukkal daal.
Léegi alhamdulillah, xanaa
li ñu jox lu toll ni Alaaji Malik. Lu ñu jox ma ne lu toll ni Alaaji Malik. Wax dëgg Yàlla, muy mbell mu rëy a rëy a rëy, ndax damu tudde woon yonent bi mbell. Wax dëgg Yàlla, moom tam Maodo mbell la.
Maadinu sutumi.
Wallahi dëgg la.
Est-ce que
Barakallah.
Léegi ñu ngi organiser lan la ñuy organiser ci octobre bi ci daara?
Waaw, ñu ngi organiser journée nationale du Saint Coran et des daara. Ndax boo seetee ci àdduna bi yëpp, amul benn bés boo xamante ne bi jagleel nañ ko daara. Sénégal daal moo def journée taalibe. Te bañ ko defee nag, wax dëgg Yàlla, dañ ciy tor sooñ taalibe yi rek, duñ ci génneel dara taalibe yi lu baax. Ñun tam ñuy xeex bés boobu, di bëgg a taxawal journée nationale du Saint Coran et des daara. Wane ne alquran dafa sell, ñu sell rek lay génne. Parce que yow oustaz Mor ci boppam, nga baal ma.
Wallaay ndeysaan.
Ci ñuy war a delloo njukkal ci réew mi nga bokk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, du caaxaan da non da sa wax dafa yaru.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te ànd ak xam-xam, te bokk na ci lu ma neex. Boo juumee sax da ngay nangu ne juum nga, xam nga dafa yombut.
Waaw, loolu dëgg la, loolu.
Waaw, sama classe bi bu ñu juumee ah.
Mën naa ko seede de.
Est-ce que loolu am na solo. Te masalan ci barke daara ci nga nekk.
Ndeysaan.
Te tey wóor na ma ne bu la Macky Sall defoon nu mu tuddati conseiller, di nga ko conseiller lu koy jëriñ. Te bu la fayu tam du la naqari de.
Waaw.
Ndax li ngay sonn guddeeg bëccëg, fajar ak yépp, di jàngal nit ñi, wóor na la ne payum Yàlla moo la ëppal solo, moo ëpp milliards yi, moo ëpp kër yi, moo ëpp lu ne. Waaw, kon nag journée nationale du Saint Coran et des daara, loolu Sénégal yëpp, masalan képp kuy borom daara wala kuy nitu daara, dañ lay woo bés boobu nang ci wàcc kaamil, ñu def ci ay dok, def ci suñuy déclaration masalan pour wax ak suñu kilifa yi, mooy suñu kilifa diine yi, ginnaaw suñu kilifa ak réew, parce que Macky Sall, président de la République, man dama ne ko mooy baayu Sénégal. Lu Mor Thiam di am xorma ci doomam, di bëgg doomam, di yërëm doomam, lu ko ëpp la président Macky Sall war a am ci sénégalais bu nekk.
Dëgg dëgg.
Sénégalais bu déconné sax, bu yaree diku sax, moom war na président Macky Sall mu yar ko pour defaraat ko. Ndax boo yar sa doom pour sa doom ji baaxaat la. Yàlla sax dina dem ba idaamal nit pour fekk ne idaam bi moo gën ci moom, moo gën ci nit ñi.
Dëgg la.
Waaye yërmande yërmande la. Kon ñu bëgg wax ak moom, daara ji dafa am lu mu soxla bu baax a baax. Première lu ñu soxla nag mooy ñu may ñu jàmm daal.
Dëgg la, ndeysaan.
Li ñuy diaboliser ñu bàyyi ko, dañu am àq mën a servir suñu réew. Bëgg président bi jox ñu président maanaam université spéciale. Ñaanoon nañ ko bu yàgg ci benn télé Sen TV. Bàyyiwuñu di ko ñaan ba tey, ba daaw ñaanoon nañ ko. Te wóoroon nañu ne daaw bu ñu defee journée nationale moom déggoon na ko ba wax ceeg ministre am yi. Ren nag dañ koy feddaliwaat ne dañoo bëgg université spéciale ak ministère spécial, te ñu may ñu jàmm. Ñu yombalal ñu ñu am.
Loo tudde may ñu jàmm bi?
Ah.
Loo tudde may nu jàmm bi?
Waaw, may ñu jàmm bi, xam nga bëri na lu ñuy ramasser ay taalibe Dakar.
Ok.
Mbuur fii tam Yàlla defoon sutura, àggaguñ fi. Waaye bu ne Yàlla musal, xam nga ramasser Dakar du dama ramasser ay taalibe du solution.
Déedéet, déedéet.
Parce que tey dama gis ne daara yi buñ génnoon Dakar rek musiba am Dakar, man loolu laa gëm.
Waaw.
Ba demoon naa ba demande ci daara yi sax nañ génn Dakar même bu dee 3 weer. Ba waa Dakar xam ne daara yi sécurité lañ foofu. Parce que am na lu Yàlla bëggut. Kon nag bés boobu ñuy ñaan képp kuy sëriñ daara. Raison bu nekk nañ ko def. Départemental bu nekk nañ ko def. Commune bu nekk nañ ko def, ba ci kër xalifa yi sax ñu ngi leen ñaan ñu def ko. Ñoom suñu baayu diine yi.
Non, soxla nañ ko sax, oustaz.
Waaw.
Dafa fekk ne dañu soxla njàngum alquran moom, réew mi da ko soxla.
Daf ko soxla kay.
Parce que bu ñu fekkente ni bi Yàlla tegoon nañu lu metti ci Covid bi.
Waaw.
Ñu gis ne Yàlla al aana xafafa Allahu anna.
Waaw.
Est-ce que
Ah.
Ndax zone bi am nañ zéro cas, zone bi am na ci.
Macha Allah, léegi nag loolu dafa jar sax ñu def ay adkaar.
Waaw.
Jàng alquran, tudd Yàlla, bàkkaat ko, wan ko ni ko gis nañu xéewal gi nga nu defal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Loolu tamit mérito na ko.
Dëgg la.
Ba nag ñaan ko nag mu dolli.
Waaw, loolu yéen oustaz seen bopp ba surtout yow. War nga organiser bés bu mel noonu.
Incha Allahu taala.
Waaw, bés parce que loolu tam masalan lu baax la.
Bu soobee Yàlla.
Waaye ñun bu soobee Yàlla dinañ ko tàmbale.
Incha Allah.
Suñu xalifa yi, suñu bàyyu diine yi. Tàmbalee ko ci Serigne Babacar Mouhamadul Mansour, Serigne Mbaye Sy Mansour.
Moom tamit
Moom nag wax na lu am solo ci gàmmu gi.
Daara ji tamit.
Ci daara yi.
Aha kay, noonu la.
Waaw, loolu tam
Waaw, loolu la fekk nag, ndax baayam di Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu, ñun dañ koy jooy. Ndax wax dëgg Yàlla ci dundam, ku ñu joxoñoon rek, boo moytuwul mu damm ko.
Dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moom nag mosta nangu Ku laal daara.
Est-ce que
Te liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo koy tënk ci ñaar la rek. Xeex réer ak xeex muy samp daara. Xeex injustice muy taxawal maandu ba nga xamante ne bi néew di doole yi kenn du leen fooye. Réew moo xam ne dëkk boo xam ne rek néew di doole yi amuñu ñoom yërmande, diine manqué ne fa.
Dëgg la.
Fuñ dul teral jigéen, diine manqué na fa. Fuñ dul yar xare, diine manqué na fa. Te loolu yëpp daara ji moo koy jàngale.
Aywa.
Léegi nag suñu xalifa yooyu muy Serigne Babacar, Serigne Mouhamadou Muntaka.
Laka daqiqa wahida, daqiqa Wahida.
Waaw. Barakallah. Serigne Mouhamadul Bachir, Ceerno Mouhamed Lamine Li Duum ga Wuro Alpha Mawɗo Fouta, Ceerno Fouta, Ceerno Amad Tidiane Ba ca Madina Gounass, ak mboole seen xalifa yi Ñaseen, Cene ba Njaasaan, ñi ngi leen di ñaan ñu gën a boot daara yi, ndax ñoom daara yi daara yee leen samp, parce que daara yii di yelwaan tey, ñoom ñoo doon yelwaan démb. Loolu il faut Sénégal yi xam ko, xam ne yelwaan ci daara moom ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa tasaddaqa alayna inna Allaha yajzi almutasaddiqin. Buñ bëggee yelwaan jóge fi nag, na président Macky Sall génne ay milliards fay Oustaz Mor, fay Souleymane Li, fay keneen, fay nangamati nangam, ba ñu xam ne doy na. Bu ko defee ñu autorisé ñu, parce que ñi ñu jiite woon, nga baal ma, xam naa du la neex, ñi ñu njëkk a jiite ci fédération bi ñoo doxalut seen liggéey. Te waxoon naa ko, waxaat ko, képp kuy borom daara nañ fexe ba nga am autorisation, ñu yombal ko ba lépp yomb. Waaye ñoom nag defuñu woon loolu. Moo tax nguur gi, ñenn ñi buñ leen déglu, bu ñuy dem bay déglu, nañu seet miskin bu mel ni man wala Mouhamadou Lamine Fall ñiy xeexal daara. Waaye ñi nga xamante ne bi leneen la, déedéet, duñu wax, dañuy boole, dañ leen di booleeg askan wi. Mën nañoo jël lu ne dugal ko fu ne, fekk ne duñ gis dara lu sotti.
Barakallah fi
Day mel ni temps bi xam naa ne xoj nañu.
Waaw.
Waaw, xam naa ko.
Nañu jox ministère des daara.
Waaw kay, incha Allah.
Bu dee Oustaz Mor sax.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñu sant baax ñu jiite daara ji fédération.
Kon nag le 28 octobre rendez-vous.
Incha Allah, yàlla na Yàlla defal.
Oustaz Mor sax na nga ko def sa jàkka.
Incha Allahu taala, incha Allah.
Serigne Moustapha, jërëjëf.
Jazakallahu xeyran imam.
Nuyu nañ Alaaji Asan nag, beral ko nuyoo.
Wallaay mi lay dégg.
Ak Barthélémy Ngom ak Seydou Nourou.
Sa xarit yooyu.
Sa ñaari gaay yi, sa ñaari copain yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jazakallahu xeyran xaadimul Quran ca Mbour.
Macha Allah, noonu la.
Kon xaaj Mor ñu ngi koy sant dëgg gërëm, mu nekk xaadimul Quran fële ca Mbour.
Xam nga Nit li mu bëgg, nit li mu bëgg, soo ko cofalee rek def musiba.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te gis nga daara, produit yi daara fa génne, produit yooyu duñu varié.
Duñ yàqu, macha Allah.
Produit yu daara du varié parce que fii dikrukum la Yàlla wax.
Waaw, dëgg la de.
Alquran teraanga yépp la ëmb.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag Jar nañu ñëpp nañ doon jàqe suñu bët yu xonq, ñu naan nañu ñaan, nañu daje ñaan.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Mais ba tey nañu continuer di ñaan li nu Yàlla defal ak i la ñu ñaan Yàlla, Yàlla kiiwal nu ko, téyel nu ko. Tabaarkàlla, muy gën di woyof, ñuy gën di ñemeente.
Dëgg la.
Te Yàlla dàqal nu ko, macha Allah. Loo xamante ni man gaw ma ni sax dana fi jóge. Dama yaakaar ne suñu dëkkaale la.
Ah sax moo loolu du jàmm waay.
Ankay, xam nga am na siburu. Siburu Yàlla ko fi yabaloon.
Waaw, dëgg la.
Ba léegi noo ngi dëkk ak moom.
Waaw, xam nga si borom période lay doon la plupart.
Ba tey li Yàlla mën na ko def période.
Ah, dëgg de.
Yàlla dartawu ko.
Wallaay.
Amoon na jàngoro bu ñu doon wax tuberculose.
Waaw.
Kadalika.
Wàññi ko na léegi.
Am na grippe.
Dëgg la.
Am na ngas, am na ja.
Yii médecin itam jàmbaar lañ.
Yàlla na leen Yàlla fay.
Yàlla jàppale leen, macha Allah, seen taxawaay.
Sëriñ bi, Yàlla sunu borom moo nu bind. Jaam bi Yàlla ko fi wàccee. Wàccee fi jàngoro. Lan la ko maam Sëñ Tuubaa waxee? Munzili dana.
Waaw.
Wa daay.
Wa manzili shifaa wa dawaay.
Kay, parce que
Amdali manzili dana wa dawaay wa manzili shifaa wa dawaay.
Nga gis nga, Yàlla moo wàccee jaamam, wàccee li koy dal. Mais moo wàccee jaamam, wàccee li koy teggi li ko dal.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Moo tax yónnent bi kenn du moom, alayhi salaatu wasalaam, nee na jëpp jàngoro ju Yàlla wàcce rek am na saafara.
Waaw.
Benn nga xam nga lu ëmpale ko rek, mais am na koy faj.
Sunu mag ñi kenn du ñoom.
Wallaay Yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla fayal.
Sunu mag ñi kenn du ñoom.
Yàlla ñu Yàlla fayal. Taxawaay yu am solo ñu taxaw ci lislaam.
Wallaay dëgg la. Moo tax alhamdulilah. Léegi nag Yàlla ay jàngoro yoo xam ne da ngay dëkkaaleeg moom. Léeg-léeg nga soj.
Waaw.
Léeg-léeg nga jékki-jékki bopp bi métti, léeg-léeg nga, waaw, ba pare am loo ko naanee dànk ko rek mu continué waat ba Yàlla di ñëw. Hatta iza jaa ahadahumul mawt Tawaffat rusul.
Wallaay ndeysaan. Te xaaj moo léeg-léeg nag tawat la, léeg-léeg mu am solo.
Parce que ni cocc ni cànnang tout le sa dund gépp, mu yàggee nga xaw a.
Wax naa ko benn bis, benn nitu Yàlla, benn nitu Yàlla dafa doon tekki mbaamam rek, mbaam mi weq ko. Mbaam mi weq ko, mu dem julli ñaar rakkaay ne jërëjëfe Yàlla, ndekete fàtte woo ma.
Ah, kii yee baax.
Ndekete fàtte woo ma. 15 fan a ngi nii dara dalu ma.
15 jours rek.
Waaw, 15 fan dara dalu.
Mais xool ko toog 200 amul benn problème moom, te du sant Yàlla, te du sant Yàlla.
Mais nag alhamdulilah, yooyu yëpp gis nga nit ñi ñi ngi gën a ragalante. Ñi ngi gën a rawante.
Wallaay.
Ci yëg Yàlla.
Wallaay.
Fa la ñëpp, fa la ñu rawante.
Dëgg, yëg Yàlla.
Waaw, yëg Yàlla. Fa la ñu rawante. Yàlla noonu Yàlla defal sutura.
Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Defal lu tawfiq.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal Waaw, xam naa incha Allah ci kanam tuuti danañ jéem a nag dugg ak suñu mbokk yi nga xamante ne bi itam ñooy waa journal bi incha Allah.
Kon ci kanam tuuti incha Incha Allah.
Su ko defee ñu xam naa dañuy xaarandi rek suñu kii bi technicien bi incha Allah taala. Bu ñëwee incha Allah ñu daal di nag xool nu ñuy def ba jéem a nag ànd ak mbokk yi incha Allah taala ci kanam ak si suñu jotaay bi di njàngaleem diine ci kanam mbokk. Kon ba ci kanam incha Allah taala.